Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Aywa oustaz, ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci koo xam ne ñett yi benn moo ci nekk soxlaam wala ñett yépp nekkandoo soxlaam. Bëgg na logement, amu ko, maanaam mi ngi wër këru luyaas ba sonn, amu ko, wala mu bëgg a takk soxna, yomb ko, wala mu bëgg xëy te yomb ko. Bu fekkee ñett yi mooy soxlaam: fu mu dëkk, ku mu denc, fu muy xëy, wala benn ci ñett yooyu nekk soxlaam, Haj Babacar, dañ koy digal ni ko na def ñaan bi nga xamante ni bii moom la yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ñaanoon ba mu nekkee ci même situation yi, te Alxuraan nettali ñu ko. Bëgg fu mu dëkk wala bëgg soxna mbaa bëgg xëy tax mu waxoon ñaan gi. Ñaan gi nag, nit ñi jarabu nañu ko, maanaam essayé nañ ko, expérimenté nañ ko ba gis nañ ni soo ko defee 202 fois, di ko saxal 202 fois, Yàlla dina la bett, defal la ci yooyu nga xamante ni moom nga yéene. Ñaan gi mooy: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. Mu ngi noonu: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun, 202 fois, insha Allahu taala, Haj Babacar.
Jaajëf oustaz Mor.